Mi noonu sama gars yi, yéen ñëpp, Choumi TV mi ngi leen di nuyu, Choumi TV mi ngi leen di nuyu sama gars yi, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam, et que j'espère que ni yéen ñëpp a ngi ci jàmm. Mais kon encore une fois sama gars yi, di leen rappeler yéen ñi nga xamante ne yéenay door a teew ci page bi, ne leen Choumi TV, ça parle des actualités. Lu ci bëri sama gars yi, Choumi day ñëw di waxtaanee ci xew-xew ci réew, mais aussi des fois damay waxtaanee série Even Prod, série Xaalisoo, série Bété Bété jour mi génn. Waaw, kon yéen nga xamante ne yéenay seetaan sama gars yi, képp koo xamante ne rek li may def intéressé na la, Choumi mi ngi lay ñaan nga dugg ci biir page bi nga abonné. Soo abonné pare, bul fàtte activer cloche de notification bi. Ñu ñëwaat fii rek sama gars yi, ñu waxtaanee ko. Ñu ngi série Xaalisoo épisode 49. Waaw, ñu ci bëri si yéen ñi seetaan série bi, gis ngeen guddi yi fan la série bi toll, lan mooy suspense bi. Su ma juumul, bu ñu duggee ci kër Ndiawar Diagne, yéen ñëpp xam ngeen ni guddi yi mi ngi dund ay fitna, parce que tout simplement Buri Fall depuis mu marié ba léegi. Waaw, sincèrement yéen ñi seetaan série bi yëpp gis ngeen ni que Ndiawar Diagne mënul digérer jëkkëru Buri bi, parce que ni dafa am xaalis benn de. Ñun ñëpp xam nañ Ndiawar Diagne moom c'est un genre d'homme boo xamante ne mun naa ne lu ci bëri loolu la incarné quoi. Suy xuloog nit ñi wala bu histoire ak nit ñi sax, daf leen di wan ni que man dama am xaalis. Mais comme que c'est la première fois mu gis un homme bu mel ni moom ëppale ko, c'est très normal mu am sentiment de jalousie. Waaw, su ñu génnee foofu noonu, ñu dem kër As Diagne. Yéen ñëpp gis ngeen guddi yi mi ngi dund ay difficulté parce que dafa perte léppam. Waaw, mais nag ñun ñuy seetaan série bi gis nañu que moom fan yi passé, épisode yi passé yëpp, xam ngeen ni dafa amoon problème digganteem ak Ndiawar. Waaw, léegi sûrement diggante bii nii dina jéem a soxla Ndiawar Diagne pour mu dimbali ko, mais est-ce que Ndiawar Diagne dina ko dimbali? Waaw, ñu ci bëri ñuy seetaan série bi gis nañu que Ndiawar Diagne moom dafay amu xaalis quoi. Waaw, suñu génnee foofu, diggante Béydi ak soxnaam si, gis ngeen guddi yi mi ngi bëgg xar kër gi, mi ngi leen di chantage. Waaw, parce que tout simplement xale bu jigéen bi bëgg ñu divorcé ko. Léegi Béydi fii lay jaaree sûrement ruiné leen ñoom ñëpp. Waaw, mais on sama gars yi ñëw fi rek ñu waxtaanee ko. Choumi TV encore une fois sama gars yi, ma leen fàttali bouton j'aime bi leen sama gars yi am na solo. Ñu ci bëri seen gis naa ni chaque fois mu dugalee vidéo da ngeen di aimer, da ngeen di partager, da ngeen di commenter aussi. You know what I'm saying? Choumi TV di leen remercier ci loolu. Sincèrement sama gars yi, mënu ma leen fay. Waaw, ñun at fi rek sama gars yi, ñu waxtaanee ko. Ñu ngi série Xaalisoo épisode 49.
Père. Naka moom?
Sant, alhamdulilah.
Nice la.
Sant.
Dama la soxla woon.
Dama soxla woon, waa ñëwal. Ñëwal toog.
It had to be new. It had to be new. Out with.
Sax dama laa soxla woon ndax maa ngi doon waxtaan ak sa taaw ummi. Ba Modou la laa la waxoon ci musique bi. Doomu jullit du musique, musique daa xaram. Teewul da nga war a xam ne sama sëriñ laa la tuddee. Donc am na loo xamante ni yow moomoo ko. Gannaaw nag musique bi nga bëgg, waaw, baax na, dinañ ci xool.
Père.
Waaw.
Nice. Man loolu indiwu ma fi.
Lan moo la fi indi?
Voilà. Mais père, yow foo amee taaw mi, foo xamee?
Waaw, lan moo fi indi sa waxu taa ummi, lu ko fi indi?
Waaw, non, tegal ma rek, fan nga xamee taaw mi?
Waaw, taaw mi day sama wëlëre bu yàgg la. Waaw, Yàlla ma boole moom nag. Wax dëgg Yàlla, amoon na ay jamono nag, wax dëgg Yàlla, Yàlla newoon na déet sama diggante ak moom, waaye jamono di dox di dox ba Yàlla ne waaw, tey mu doon sama soxna. Waaw, taaw mi daal.
Père yow.
Waaw.
Père yow, est-ce que yaa ngi dégg sa bopp? Yaa ngi dégg sa bopp yow? Père yow, naka de yow da nga doon jël taaw mi di jël beneen xaritam nekk ci appartement di suus.
Suusu lan? Ban xaritam? Ak lan ma fi indi wax jooju? Pa Modou, xoolal, man duma sa morom, sa baay laa. Pa Modou, kilifa du ndaw. Sa waxu ren réewande yi mooy lan? Ak lan moo ko fi war a indi?
Mais père, yow lan ngay tëb? Li ngay tëb laa xamul. Bi ma waxee suus rek da ngaa tëb parce que comprendre nga li may wax bu baax.
Kan moo tëb?
Mais tëbo yaa ngi nii tëb nii, lan la? Père yow, naka te kon yow yaay genre paa yooyu nga xamante ni bu 17 heures jotee nga jël sa benn loko caare dugal ko ci ay appartement di métteeg di suus. Père yow war nga suus, yow war nga nekk fii di yow.
Ah mais sincèrement, te li ci gën a graaw mooy man début bi, première fois bu mu programmé woon net ay mari ummi moomu, yéen ñi may seetaan déggoon ngeen juróom naa wax ko. Sincèrement man je suis pas d'accord ci seen mariage ñoom ñaar, parce que saa waay jigéen su fekkente ne da nga dem ba décider pour ne da nga koy jël soxna, man Choumi dama gëm ni que da nga ko war a wóolu à 100%. Mais bi ci njëkk rek, ñun ñëpp xam nañ ni que xale bu jigéen bi daf ko yàgg mbaraan, xale bu jigéen bi mësu koo bëgg, xale bu jigéen bi daf ko yàgg ruiné. Waaw, léegi sûrement li ma waxoon moo am rek, sûrement nigi bi dafa am vice am quoi, dafa am vice su xale bu jigéen bi. Ñoom ñaar ñëpp sax am seen vice.
Mais man la saa waay, comment ça fait nga nekk jigéen mu leer na ni yow kii jigéen bu baax, yow kii ni mu lay maraanee, mun naa ne noonu lay maraanee say yeneen moroomu góor. Ñu génn foofu noonu, ngay dund ay difficulté, nekkatoo ci kër gi, nekkatoo sa magasin, mu wëlbatiku dem fi nga xamante ne yow yaa ko moom, di génn ak kooku noonu, maanaam sa mbokk boobu noonu nga fa teg, muy génn ak moom. Ñoom ñaar, ils étaient en couple su ma jubul depuis des mois. Waa léegi man su mi mënuma concevoir comment se fait-il yow tey nga ñibbisi ba pare naan da ngay jéem a récupérer waat xale bu jigéen boobu quoi. Yow nit koo xamante ne déjà yéen ñaar li ngeen nekk yëpp mi ngi la doon mbaraan, mësu la bëgg, ñu génn foofu noonu muy génn ak sa mbokk yow. Ah mais sincèrement, li ko Amadou wax fii moom saa am leen lu ma ci teg ah.
Ab yow.
Sincèrement.
Amadou.
Benn Benn gel laa dajal.
Eh, mais ñu du kii de.
Benn gel bu mool nii bu pataa, xaw ma Linguère, waaw, Linguère la tudd. Voilà, am période da neex rek. Linguère tegal na ma lépp ne da ko doon kepp di kepp taaw mi. Mais père yow, kon yow père yow lëndëm nga de.
Yow.
Mais père kon mais man tegal ma, man ma comprendre ba xam lii may wax nii man dëgg la.
Wuy ma, yow sama doom nga te nëbboo xajul sama diggante ak yow. Te it yaay sama taaw, yow yaay ki may doon. Man ne woon naa ni sax jamono dinaa toog waxtaan ak yow, wax la lépp, ndax dee day bette. Waaye gis nga man ca la ma jaar lépp muy safaan, man su ma sañoon tey yow doo fa jaar. Yàlla nag daa dogal ci sama dundu démb daa am lu bëri lu ma doon def loo xamante ni ndamoowu ma ko, te su ma sañoon doo ci jaar. Loolu lépp nag Ay yëfu seytaane la rek.
Ñu jéem a avancé.
Mooy tuuti quoi.
Man si yaa suis sûr.
Waaw.
Yëpp avancé lii.
Ci ñëw.
Waaw, ah yow kilifa, heureusement.
D'accord, j'arrive, maa ngi ñëw léegi dégg.
God damn, mais kii moom nu mu duggee ci biir place bi moom bëri na doole de. La ila mais xale ma récupéré lii, xool waa ji nu mu dugg ci biir place bi. Yow jànjoo guddi yi moom baa yow sa àdduna moom
Ci ñëw.
Waaw, ah yow kilifa, heureusement.
D'accord, j'arrive, maa ngi ñëw léegi dégg.
Xamul lu ma lay xamal. Sa élégance yi ngay def yàgg sa jëkkër da nga ko arrêté. Soxna ñëw na ci man di may ne ay këyit pour sëriñ. Sa jëkkër jooju na bàyyi samay doom.
Xam nga lan laa lay xamal? Gis nga doomu aadama bu xësee ba jël décision bàyyi la, yow da nga war a def lu mel noonu. Njawar Jaay, damaa bëgg nag jàmm ji ma nekk ak di ko dund nga fekk ci ma ci sa si yi nga nekk nga génne ma ci ba set. Yaa ngi dégg bu baax li ma la wax.
Man ba ma génne ci yow yàgg na di, waaye man sama njaboot maa ko moom. Sa jëkkër jooju bu bëggee ay doom na dem wuti ay doom te ba samay doom. Soxna mu ndaw sëriñ yoonam newul ci. Dégg nga la ma la wax? Dégg naa mu naan ay jënd ay oto. Gis nga neel sa waajooj na attention ah, na ba sama njaboot de.
Décidément, tu vas jamais changer. Yow daal guerre ak man jaral na la nga bëgg xañ sa ay doom yow seeni passion. Njawar Jaay, yow sëriñ dem jàngi extérieur ba pare suivre li mu bëgg, loolu lan moo ci nekk? Kii kay su ko wutalee contrat extérieur yow loolu daf la war a neex. Njawar Jaay, nga bëgg taxaw fi naan da nga ciy indi benn problème pour lan?
Boo amee ay doom ak i jarbaat mu leen ko te bàyyi samay doom.
Damaa bëgg nga xam ne doom yooyu yow kese moomuloo ko, man ak yow ñoo leen bokk jur. Droit bi nga ci am, droit boobu laa ci am.
Ah, waaye sa jëkkër amu ko ci. Te nag danaa wax soxna mu téye tànkam sa kër.
Loolu la ñuy Loolu la ñuy seet.
Du fa ñëwati. Maa sama doom la, maa ko jur.
Juree man noonu laa ko.
Yow yow yaay kan yow?
God damn, sincèrement man mënuma comprendre lii tamit quoi. Ok, mais lan mooy problème bi? Lan mooy problème bi? Man je me pose cette question là. Mais yow depuis des années ngay sëy xale bu jigéen bi, man la saa waay mu souffrir sa biir néegu sëy boobu naan ay caprice. Ah léegi tey sunu borom dogal mu am beneen borom kër, mi ngi sëy sëy, mais yaa yaram baax. Mais pourquoi mënoo génn ci vie kii? Mais man su mi lii mooy sam problème. Lii jikkoy góor bu yam ar la, lii jikkoy góor bu faible la. Nit kuy bëgganteeg nit, seen relation yéen ñaar jeex, muy dem di dund mbëggeelam fële, mais ngay ñëw di jéem a teg say pexe pour jéem a bouleverser vie de couple am quoi. Man loolu pour Allah, nit ki saa waay soo ko suuree da nga koy suur. Man su mi su ma xasee ba suur du ma sëggaat ci ndab li naan a ngi lekk. Lijjantiwu ma la sax, lijjantiwu ma li ngay dund, lijjantiwu ma sa vie de couple. Li ma la yéene nag mooy jàmm ak salaam, yéene ma la lu bon. Du ma jël sama xaalis bi naan maa ngi dem ci sëriñ naan maa ngi lay dëddaleeg sa jëkkër, xalaatuma ko.
Mais man yenn góor yi Sénégal, man mënu ma leen comprendre quoi. Yéen ñu ci bëri seen bu ngeen nekk ak jigéen, bu ngeen demee ba relation bi jeex, man la saay, mais da ngeen di bañ a jël seen yoonu bopp. Mais sincèrement, lii moom jikko yi ambar dëgg la ah.
Faale.
Man
Yow loo mel maa la ko melal.
Boo ma xoolee xam nga ni faale.
Ah si, man maa la fa ah man xool ma ne man jaru faale ma la. Bu laalatee samay doom wala mu ciy jéem a lenn, dinaa ko noq ci kaso bi. Dégg nga li ma la wax?
Da nga neex ku ne loi bi yaa ko moom, ba ku la neex dugal, ku la neex génne. Yow Ndiawar Diagne, loolu la ñuy seet.
Aca na laal sëriñ wala mu dem samay na bàyyi samay doom.
Doom ji juruloo ko yow kese, man ak yow ñoo ko bokk jur. Cër ji nga ci am, cër boobu laa ci am.
Mais père, yow ak sa
Oh boy, yeah, mais lii xam nga ne sa waay lii yéeme na lii nii. Mais lan moom fi jar tout cette euphorie là? Yow nit koo xamante ne lu baax rek la bëgg sa njaboot. Nit bi nit ku baax la rek, nit la koo xamante ne dafa bëri ay link ay ñëw pour dimbali sa, you know what I'm saying, ñëw parce que tout simplement dafa bëgg xale bu jigéen bi. Mais yow bëggatoo xale bu jigéen bi, xale bu jigéen bi dem na yoonam, gis na keneen ku jàpp compintaasam. Mais léegi lan mooy problème bi? Nga bëgg fee nekk an ay da ngay dund sa affaire fiiraange yi. Man joo jaay.
Ay bu metti bi yëpp ak ni may sëfalee di ma tegal lu metti ci gàlla bi, su ma lay nuyu sax nga naan ma non, waroo moo nuyoo nii di tag. Mais père, yow naka te yow kon naka te sib nga lépp. Yow naka te yow da ngay suus, da ngay metti, da ngay trap, da ngay volé, da ngay def ay mbir.
Loolu tayu ma ko, tayu ma ko, sama dundu démb la te wallaahi maa ngi rëccu lépp.
Te père, xam nga la moo garaaw? Bis bu ci Fatima jotee.
Ay ay Pape Modou.
Mais père, loolu bombe atomique la.
Pape Modou.
Loolu explosion bu ngandee la.
Pape Modou, loolu sama.
Léegi sûrement Pa Modou fii lay jaaree di ko jéem a chantage, parce que ñun ñëpp xam nañu que père bi dafa am faiblesse quoi moom. You know what I'm saying? Sûrement fii la nar a jaaree di chantage papaam quoi.
Mën na cee dem de. Ay boobu Fatima yëgee dinaa am lu ma métti sama àdduna de.
Foofu man père dama yow saa ay mais père ak si biir yow. Yow man instant yii maa ngi imaginer yow boo trapé, yow bu méttee nan ngay mel yow. Man loolu sama saa yi rëy nga def sax nii, boo méttee yow nooy mel père, yow nan nga doon.
Linguère mu bëgg sama kër.
Sûrement dina ko chantage quoi. Sûrement
Say it again.
Bundle and save on insurance with Liberty Bibbidi.
Dina ko chantage. Lii moom saa lii situation bi lii dafa yéeme. Yow sa propre papa, maanaam sa propre papa, yow tey jii sa papa bu nekkoon situation sax, yow da nga ko war a génn, jéem a génn ci loolu. Mais nga ngay jéem a profité situation bi pour jéem a lekk am xaalis tamit daal. Man yow Pa Modou, yow ku yées nga quoi.
Get the all-new iPhone 17 Pro.
Xam nga suus du ko bëgg a génne. Bu dee man moom du problème. Yow fexeel la mu génn, def lépp lu ci war, communication ba lépp.
Moom koy Moom koy dama la ko waxee rek.
Teg naa ko sa loxo. Voilà.
Bu dee loolu la nga bëgg, bu soobee Yàlla album bi dana génn. La ca war a def, bu soobee Yàlla naa ko.
Ok, sûrement mi ngi koy jéem a chantage pour père bi génne album bi quoi. Mi ngi nii, man ni bi man ma jaaxal.
Danaa ko def, danaa ko def. Waa léegi wuy ma.
Xoolal yow séeréer rek.
Fatima bu mu ko yëg.
Non yow.
Yow lépp loo bëgg muy album bi, communication ba nga ca war a def lépp dinaa la ko jàppale, waaye dama laa ñaan lii bu mu jëm kaw.
Non, man mën naa dajale pele ñaaw monde bi yëpp def sama poche, man dama am sutur.
Non, man Léegi ñu jéem avancé lii bàyyi. Jéem avancé lii.
Waaye yow ba léegi yaa ngi nekk fii di solo. Bëgg nga àdduna nag Amar Ndaw. Si waaw, am naa sa café gi balaa muy sedd.
Waaw, defal ndànk ma gis sama bouton bi.
Ah.
Ça c'est mon
Di solo rek.
Mon amour.
Wala ndax sucre bi baax na.
Oui ma. Yow loo def baax na, looy waaj a def baax na, loo waaju te def baax na.
Noonu nga ko gisee.
Xam naa ne day neex.
Kon baax na.
Mais nag mon amour, bëggoon naa ñu waxtaan. Franchement, je sais que tu as de bonnes intentions. Regroupement familial bi nga bëgg, lu ma nangu la. Mais nag démarche bi nga bëgg utiliser pour récupérer Anta, je suis pas d'accord avec toi. Parce que daf ñuy gën a soriyaatol. Et c'est pas la bonne démarche, chérie.
Amath, Anta man maa ko jur. Gis nga ni ma maîtriser sama digg loxo bi, noonu laa ko maîtriser. Te instant bi dama bàyyi ay dut ci xelam. Wuy ma, léegi nga gis ko fi mu taxaw sama bunt bi sone. Anta jaaxaluma.
Dama la koy nangu parce que yaa ma ko gën a xam. Mais nag man awma problème moom mu bañ a ñëw dëkk ci ñun, garaawul. Man le seul fait que mu nangu ne man maay baayam rek, loolu doy na ma sëkk. Donc jarul xuloo.
Mais c'est que man sumi li ma gën a yéem ci couple bi mooy ñoom ñaar dañuy dund sans aucun gêne quoi. Ñoom ñaar rusuñu ci li xew yëpp, amuñ ci benn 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 rusukaay.
Sincèrement, man je suis vraiment choqué. Ah, ak yéen ñaar li fi xew yëpp ci diggante bi, yéen ñaar ngeen waroon a rus, yéen ñaar ngeen waroon a am gàcce, mais ngeen di dund seen vie comme si de rien n'était quoi, yéen ñaar ñi.
Patience.
Ah, mais nag c'est très normal.
Les questions de kese la, yàggatul.
You know what I'm saying?
Loolu nga jàpp. Mais nag am na beneen affaire bu xew.
Lu xew?
Man damay ragal li dal As Diagne gën leen rapproché ñoom ñaar.
Lan moo dal As Diagne?
Tu pas au courant? Mais As Diagne apparemment dépôt bi gën a mag moo lakk. Et apparemment daf ko chargé marchandise ba mu fees, te maa ngi lay xamal ñaar, loolu moo gën a gaaw ci ruiner commerçant. Non, li ko dal métti na trop.
Ah bon?
Ben oui.
Mais est-ce que tamit du moom moo fa jaar tamit? Parce que kii dafa yées, ah, kii dafa yées, kii bu ko miimal dara am na nu muy demee sax, moom moo nekk ci ginnaaw loolu noonu.
Yaay, naka nga fanaan? Maa ngi ñëw xëy.
Moo nekk ci ginnaaw loolu.
Maa ngi ñëw xëy.
Allez, sama gars yi, déglu.
Yow nag yaa di seenu
Sûrement mère bi dafay
Ndey Tuuti li mu def nii man la ko def, te baal naa ko ci xol bu sedd guyu. Ma di la waxal nag, gis nga boo jëliwul sa jabar, man dootuma am ak yow benn benn affaire.
Yaay, kon affaire toll na la foofu ah. D'ailleurs papaam sax wóolu na ma, nee na naa fa ñëw pour waxtaan ak moom. Xam naa du ñàkk, incha Allah dinaa fa dem.
Waaw, baax na, na nga fexe daal boo fa demee. Booy ñëw Na nga jàpp ci loxoom nga indiwaat ko mu ñëw toog ci néegam, ndax nee naa la ñaar ñuy ànd, il faut ñaasante dina ci
Allez, sama gars yi, ñëwaat séquence bi fii. Ci ñi ma seetaan ci film quoi.
Ñuy wane ne benn marché dafa lakk, mais man xam nga yooyu man prêté ma ci sa attention.
Sama benn collègue daal moom moo wax affaire bi, mais franchement, et d'ailleurs dafa contracté woon prêt bu am solo pour charger ay magasin.
C'est vrai.
Apparemment ñëw na sax banque ba pour négocier naka lay def pour rembourser prêt bi.
C'est vrai, parce que période bi mooy période bi muy ëpp di charger magasin mi, loolu moom dëgg la même.
Ah, métti na de. Franchement, j'aimerais pas être à sa place. Wax dëgg Yàlla, doy na waa trop. Gis nga sama collègue bi, loolu da koo jàpp ba nga xamante ni dafa ñëw wax ma ko, mais nag ah, banque moom xam nga ay intérêt la xam. Waaw, mi ngi noonu.
Sa collègue bi moom baa du fi nekk def ay médiation? Ah mais.
Léegi sûrement Khadija fii lay jaaree pour jéem a venger yow rek. Sûrement léegi dina jéem a convaincre am ndaw mi pour que am ndaw gën a appuyer situation bi. Mais est-ce que sax ah Diagne du mujjee perte këram sax moom? Ñun ñëpp xam nañ ne ba gi ni muy fonctionner au Sénégal, ñu ci bëri si ñoom soo leen amalee xaalis, su fekkente ne nag asol xaalis, soo ñëwee sûrement nag am loo fay bàyyi rek. You feel me? Ñu ci bëri ci Sénégalais yi, bu ñuy leb xaalis ci banque yi, dañuy tayle seen kayitu kër yi. Mais est-ce que tamit ah Diagne dafa tayle kayitu këram? Suñu génnee foofu tamit mën na fi jaaree tamit créer problème bu rëy seen biir famille ñoom ñooñu, parce que tout simplement xam nañ ni Modou, you know what I'm saying, Modou fi falsifié woon ay kayitu terrain, you know what I'm saying, mujj koo jaay Birane, ba tey ji affaire yi am ay falsification et tout. Mais est-ce que tamit du wëlbatiku tamit indi problème digganteem ak Ndiawar Diagne pour récupérer terrain yooyu noonu tamit? Situation bi mën na fi jaaree yëngal ñaari famille yi.
Dëgg, parce que as dafa war a fay.
Khadija rek kii moom jàmm quoi.
Xaalisu banque Day circuler rek.
Sax sonn.
Day dem ci kii, dem ci kii, dañuy jël xaalisu kii jox ko kii, jël xaalisu kii jox ko kële, dafa war a fay de.
Ouais, mais bon, franchement, c'est difficile, c'est difficile. J'aimerais pas être à sa place parce que lu metti la ci moom.
Amath, période bii nag mooy période bu baax bi. Li ma bëgg instant bi laa ko mën a am.
Ah bon, yow kii dafay baax.
J'ai pas compris lu xew.
Ah mais as problème am yii bu nekkee en faillite, waa këram dinañ wàññi seeni besoin, seeni frais dina wàññeeku. Te xam nga Anta xamul loolu, moom li mu xam mooy laaj papaam, papaam jox ko. Bu ko defee man li ma bëgg dinaa ko am, dinaa mën a récupérer sama doom sans problème.
Noonu nga ko gisee.
Ah bon, noonu la am de. Naa sa café maa ngi.
Ah man je ne pense pas de ni ma gisee Anta moom, yow Anta moom dafa laa suur man, kooku bëggatul tus yow.
Ma dem ñu toog ñu waxtaan en tant que kilifa ak kilifa, ndax ay mag ñoo mën a lijjanti sëyu xale, d'accord.
Yaay na man je vois que ni situation bi daf la mettre mal à l'aise, mais je te promets que ni tout va rentrer dans l'ordre, bu ko sax def.
Nii rek.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Man sama yaay.
Ah de daa génn léegi, xam naa léegi mu ñëw.
Mais sama yaay nan la mën a génnee te ma ne ko maa ngi ñëw, mu ne ma moom mu ngi départ pour ñëw si kër gi.
La woowee sànq ba tey nga nekk di capp cappal kere yow du la fi xaar. Danga moom temps ànd yow.
Baal naa la, naka sa cours yi? J'espère que ça se passe bien.
Cours yaa ngi fi rek.
Defoo nenn ak jàng. Anta bu la nee jàngal nga teg kaye dem di TikTok.
Bien sûr que maa ngi jàng. Mati nag xam nga pas as formation bi ni mu chéré ak li ko dal nii dama koy xaw a yërëm.
Anta, su ma la mënee jox benn conseil, xam nga lan la? Nga gën a concentré wu ci sa cours yi. Tu sais pourquoi? Parce que sa papa bu demee ba lay fayal sa formation bi, c'est parce que sa réussite la bëgg. Te tey jii nii loolu ça n'a rien à voir ak li nga xamante ni moo jot a xew.
Comment vas-tu?
Ça va.
Ça va?
Ça va nii.
Tu sais que léegi dama yàqu. Xam nga maa ngi commencé accro ci yow. Mënatuma toog ci biti 2 heures de temps yu ma la gisul. Lu xew? Maa ngi yàqu ci yow de.
Gis naa loolu.
Lu xew? Tu as l'air un peu kii là. Xanaa doo ma ne sa situation ak sa ex-mari bi moo la perturbé ba tey?
Mais bien sûr amour. Ndiawar Diagne daal nee na du bàyyi. Bëgg ma naqaral tax na mu ne du signé li nga xamante ni que intérêt xale bi la. Loolu rafet na. Waxuma la dara, mu ñëw bureau ba amul lu mu ma yàqul, lu mu ma waxul rek daf ko fàtte.
Waaw, doucement. Gis nga man bi nga ma décrire papay xale yi laa xam ne affaire bi du yomb. Xoolal.
Te gis nga sincèrement man ci li ma gën a neex ci nigga bi mooy nigga bi lu ci bëri bu su bëri faa ñëw di complain ci Ndiawar Diagne. You know what I'm saying? Lu ci bëri il est vraiment posé quoi. Moom doo ko gis muy réagir. Man lii dama ko bëgg ci nit quoi. Feel me? Maanaam un vrai homme da ngay jéem a contrôler say propres émotions man. Surtout bu fekkente ne seen diggante jigéen la, bu fekkee da ngay deal ak jigéen, bul di wane chaque fois say émotions, loolu c'est pas bon pour un homme. Mais ñu ci bëri ci góor ñi loolu mooy seen problème. Ñu ci bëri ci góor ñi su problème taxawee boo xam te ne dafa concerner jigéen, you feel me, du ñu mën a contrôler seen bopp quoi. Mais nigga bi situation yi bari bu taxawee su ko Buri Fall waxee lu ci bëri dafay sourire rek quoi. You know what I'm saying? Sincèrement loolu moom gën a neex ci moom. C'est un gars vraiment.
Instant bi yaa war a def profil bas, naxante ba am li nga bëgg, rien que pour l'intérêt de ton fils Serigne.
Xanaa neexalati. Li ma ci gën a metti mooy instant bi xam naa ni que mu ngi nekk di yàq sama der ci sama ay doom, te man foo ma fekk lu baax rek laa koy waxal.
Chérie.
Moom Ndiawar Diagne bi vraiment nag.
Chérie, li ma la mën a wax mooy yow ak Ndiawar vous êtes liés à jamais ndax doom yi ngeen am.
Yeah, mi ngi noonu. C'est que tamit lii tamit c'est un grand problème tamit de ci yéen góor ñi nga xamante ne da ngeen bëgg marier jigéen boo xamante ne dafa am doom ak keneen quoi. You feel me? Il faut que nga yor un esprit ouvert pour mën ko digérer. Il faut que nga yor esprit bu ubbeeku pour nga mën a accepter loolu, parce que lu ci bëri jigéen bu see góor ba tas, mais ñoom ñaar du ñu mës a tàggoo. Mën nañu divorcer nii en vie, mën nañ def séparation de corps, ñoom ñaar du ñu mës a jaxasoo, mais du ñu mës a séparante à 100% parce que tout simplement dañu am ay doom. Ah léegi yow bu fekkente ne yow da nga jël décision ñoo da ngay marier xale bu jigéen boobu, il faut nga xam conséquences yi nekk ci ginnaaw. Lii lépp ngeen di gis ni saay Choumi TV dama daan ñëw di ko waxtaanee si facilement. Lii nii ne bépp góor buy marier jigéen bu divorcé ba am doom, bu yaboo nga jéem a sóoraale loolu, bu yaboo nga jéem a sóoraale loolu, parce que xale bu jigéen bi mënul séparer ak waa ji à 100% ba ñoom ñaar dañu am famille. Je ne dirais pas que ay mooy dem di nekk ak moom et tout, lu ci bëri sax booy xool 90% noonu lay demee, parce que li ma wax rek, góor ak jigéen bu ñu xasee ba miinante depuis des années, man la sawaay ñoom ñaar pour nga séparer leen ce sera vraiment difficile. Waaw léegi yow en tant que homme bu fekkente ne da nga décider pour ñëw dugg ci vie xale bu jigéen bi, il faut nga sóoraale loolu ne y aura des conséquences.
Divorce fu mu mën di am ñaar ya day am xëccoo, mais yow lan moo la tere continuer ci lancé bi nga nekkoon?
D'accord, mais yow Anta nga la ma jaaxal. Xam nga fan laa dëkk, la moo tax doo ma seet si? Te en plus de ça, tu as mon numéro de téléphone, tu m'appelles? Ah? Ba pare sax yow Anta xaaral. Lan da nga am far bu bees? Nga bëgg. Waaw.
Ça va?
Ah maman.
Waaw.
Yow yaa ngi ma ne yaa ngi ñëw ci kër gi ba pare man ma jiitu la fii nii.
Ah, dama amoon ay rendez-vous yu important rek yu ma bëggoon a lijjanti balaa maa ñëw.
Moo tax maa ngi waxtaan ak Anta.
Yéen a ngi waxtaan. Anta, ça va?
Ça va.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Yow eh, am na ñu wax de.
Ba danga may xasati.
Ah, kon xam nga sa bopp rek.
Ah, sonn naa.
Dugal fekk ma si kaw. Anta.
Naam.
May ma tuuti, maa ngi la koy delloowaat, dafa am rek lu ñuy
Waaw, d'accord.
May na tuuti da nga mën a dox, fexeel ba bul dem fenn, maa ngi ñëw de. Ñu àggali li ñu doon doon.
Waaye noo jekkee ni lii doo ma ko jox yow tamit.
I moved your meeting, and your car will be here in 5.
Ah oui, sincèrement man je suis pas d'accord nag ci yenn góor yi ñëw duggaat ci biir xale bu jigéen bi, ñëw marié ko alors que xale bu jigéen bi amoon na doom. Mais yow léegi yow tamit mënoo contrôler ses émotions quoi. Da nga ñëw foo ni waa ji mu doon sëyal dafa war a génn ci vie am à 100%. Loolu mënul nekk, mënul génn ci vie am à 100%. Ñu bëri ci góor ñi sont vraiment émotionnels quoi.
Ci benn côté, xoolal urul ay na bu mel ni yow, mais ku ko ñàkk, mais foog mu siisu comme ni koy xale di waxee.
Mu la sax faale bébé, c'est pas drôle.
Ah. Xoolal, gis nga lii laay wax, sourire bu rafet bi mu bëgg mu ko xañ, man du ma ko nangu. Ah yoo xam lu loolu importé suñu toll nii, la santé mentale de tes enfants. Gis nga boo fi nekkee du xuloo ko xeex ak seen papa, da leen di affecté. Ah xoolal, naxanteel dafay yàgg rek, mais tôt ou tard dinañu am li ñu bëgg, incha Allah.
Bàyyi tooñ, dama ubbi sa papa.
Yaay dina ma rey ki wax rek encore.
Yow yaa ngi wax mel ni Omar du magu boppam et tout ça. Faut les laisser assumer les conséquences de leurs actes, hein. Ma Omar Diagne xamoo lan la def, tu sais pas ce qui s'est passé, demande-moi au moins.
Lu mu def?
Fii nga waroon a commencer. Man d'habitude du may bëgg di la expliquer parce que xam naa ne à chaque fois danga koy défendre. Yaa ngi fàttaliku xale bu jigéen bi nga xamante ni moom laa ko présenté woon pour ñu liggéey, mooy pour affaire tool yi.
Waaw, ci affaire tool bi.
Voilà. Omar, man ak moom am nañu problème par rapport ak xale bu jigéen boobu noonu, ba mu ne ma ni que bàyyi na liggéey ak xale bu jigéen bi. Donc dis-moi pourquoi je me réveille un matin, xale bu jigéen bi flamme ma nekk ak Omar di pique-nique, di ko sexal muy lekk. Quand il est rentré et que je lui ai demandé où il était, Omar xool ma ci biir bët di ma fen.
Mais Mati Rose.
Ah oui, sincèrement moom ci côté boobu moom man je aw ma lan lu ma koy critiquer ah. Yeah, jour boobu moom Diagne dafa fen fen yu rëy rëy sax, sincèrement, mais yeah, parce que jour boobu Omar Diagne dafa fen fen.
Bët yi muy xoolee Mati Rose moom la lay xoolee. Nax nga sa bopp. Nday ndeyu kenn la. Mu neex mu naqari, man maay sa nday.
Adduna bi nit du la bëgg mukk comme ni mu bëggee doomam. Sa taa aana nag baax na lool, waaye Anta yaay kenn kese la, elle est irremplaçable.
Mais kii moom, kii mooy seytaane bi kii. Gis ngeen kii, su ngeen jugul ci moom seen kër gi waaw.
Anta, Anta, du gis nga li ma la doon wax? Taa aana la lay fekkee yow ak Mati Rose ngeen toog, mu naan ko kaa njëkk si kaw ma wax la, comme si que yow considéré wu la comme doomam. Li mu am pour wax Mati Rose mi nga xam doom la, lan moo tax toogul ak yow mu wax la ko? Lu muy petoo? Xanaa taa aana li mu doon wax ci moom du dëgg? Xanaa considéré wu la comme doomam? Su amee lu mu wax du la woo, mu woo Mati Rose ngeen toog ngeen waxtaanee ko. Du gis nga li ma la doon wax?
Laajuma. As, lu tax maandu woo? As, déglu ma, xam nga bëgguma laa ñàkkee kersa te mag yow fi ñu jëm ndox du fa attaar.
Xam nga lan laa bëgg? Yow nga nekk nii nga def sa bopp bi ndox. Gis nga ndey, ndeyu kenn la. Yow sa yaay yu mu gis fi keroog mu ñëw fi wala bëgg la, bu yeboo nag nga dellu sa pooju yaay nga toog ci, ndax taa aana mi ma gis xaw ma lu muy lijjanti, waaye lu ma leer ba leer mooy ci yow la ñuy comploter. Nekkal nit.
As pousse sama
Man kii man je me demande est-ce que Khadija yoon quoi, parce que kii du mu jékkee-jékki rek ñëw ci biir kër gi nii naan dafa liggéey nii. Ah kii booy am na nu muy demee, Khadija moo ko infiltré de. Kii li ci gën a garaaw ci diggante mooy xale bu jigéen ba mu duggee ci biir kër gi, dama bëggoon ngeen imaginer li fi xewagum lépp ci biir kër gi. Li fi xewagum ci kër gi dafa bëri ci diggante bu mu duggee ak léegi.
Ay xel ci li ma la wax te nga nitee te nga dem fekk ji sa yaay bi bëgg na la de. Bëgg na la de.
Séquence bi man ba xam.
Buy xëy nekk di leen gis, xelam dina gën a dal, loolu dina ko neex te dina tax tamit yenn problème yu sew yi ngeen mën ko éviter.
Maa dellu ci kër gi moom du luy mën a nekk pour dire vrai. Gis nga situation bi ngay wax nii, dafa am loo xamante ni communication moo koy régler. Dafa am loo xamante ni il faut nga wan nit ki ni que li muy def nii mën nga ko, soit dafay dëgëral suñu sëy, soit mu tas sëy bi. Ñaari option yi moo fi nekk te man j'allais pour la première option.
Yow foofu nga toll.
Bien sûr.
Ah waa baax na, yow léegi del del del.
Man nag maa ngi rafetlu bu baax démarche bi nga def, ndax kilifa nii lay doxale. Waaw, maa ngi jégalu na bu baax. Ndey Tuuti dafa yor comportement yoo xamante ni yu doy waar la, dëgër na bopp te gaaw na gis boppam, te manque de respect yëpp jëmale ko kenn lu dul ci sama yaay.
Loolu moom warul. Jigéen warul doxalee noonu ak kilifaam. Te li ma jaaxal mooy jikkoom bii, xaw ma fu mu ko jëlee. Du ci ndeyam ji de, ndeyam ji musuma wax mu teg ci baat. Fa ma ko awloo lay aw, xaw ma fu mu jëlee bi jikko.
Man de lépp mun naa ko supporter ba mu des kuy manquer de respect sama yaay. Loolu moom duma ko may kenn. Pap, man aw ma ku dul sama yaay ji. Ndey tuuti na bu fekkante ne.
Ah oui, sincèrement.
Ay nga nekk fi di defar reer.
Ah, li ma def lu ci ne comme maa la jiitu ci kër gi sax normalement defal ñu reer.
Lii de c'est la première fois ma gis ko de. Lii c'est la première fois ma gis série bi. Lii Ndiaw Diagne série naa Buri depuis, la ilaha illallah, 25 ans xawma, mais Ndiaw Diagne musul defal lii Buri. Man j'en suis sûr que ni musul sax jënd sax reer sax indil ko soxnaam. Su ma juumul, soo leen fàttali ko, mos fi am un épisode boo xamante ni Buri Fall dafa demoon liggéey, you know what I'm saying, mu liggéey ñibbi si ci kër gi, Ndiaw Diagne toog bi booy tëggal ko benn coow loo xamante ni, god damn, naan ko ay reer anamo ak sama añ anamo. Jour boobu noonu Buri Fall taxaw pour dugg ci biir waañ bi pour defar ko dara, ngeen gis ko mu ne def ay gedd quoi, ba pare génn ci néegam dem fanaanu ci néeg Soxna Marème. Oui, sincèrement, góor da ngay galant booy yi, mais ñun Sénégal ni jigéen ñi di sëyee ci boppam dafa difficile, man. Yëfeel mi Sénégal ñu ci bëri yoruñu ay soxna, mais ay esclave lañ yor. Yow da ngay ñëw ci biir kër famille war fa sëy ci man la saawaay, yow dañ lay considérer comme min an toute la journée da nga koy liggéey, ni comme si c'était yow da nga jógee sa kër papa ak sa yaay rek ñëw pour servir leen ñoom. Mais lii nii daf ci ak yenn saa yi booy yenn saa yi sax sa jëkkër jël paañ bi dem marché. Man su mi loolu ak gëm fii bitim réew fii ñun ñooy toggal seen bopp fii bitim réew fii ay amu fi. Su fekkente ne tu es en vie de couple, yow da ngay togg, sa jabar day togg. Su fekkente ne yéen ñaar kenn ki dafa liggéey, keneen ki ne ci kër gi, yow mi nekk ci kër gi yow yaay nettoyer kër gi, yow yaay togg. Mais lii soo ko bëggee def loo góor yi nekk Sénégal, mais ça va causer des problèmes. Ñu ci bëri si ñoom gëm yi nii.
Yow xam nga ne lii sama devoir la, c'est à moi de te faire à manger, d'autant plus que yoon bi yëpp dama ko daw pour ñëw defaral la nga lekk. Ma ñëw fekk nga defar reer bi nii yow tamit.
Fi ñu ko bind xoolal, génn ci li nga nekk. Man tàmm naa lii. Nekkul ni tey damay marié wu rek que damay bàyyi samay bonne habitude. Kër ñaar a ko yor. Chaque jour ma wax la ko, su ma amee occasion def dara dama koy def et puis c'est fini.
Je sais, mais après bon, xam nga lu la bett mën la te man j'ai pas l'habitude à ce que ñu may defaral reer.
Y a une première fois à tout. Xam nga nan laa bëgg, demal nga jël sa bain te nga ñëw ñu reer balaa muy seet lépp pare na. Vas-y, demal te ñëw, yow rek lay xaar.
Bébé, yow tamit.
Non, demal waaye yow ñoo far lii du dara.
Wax ma li nga xam, ma wax la li ma xam, buñ ko boolee.
Oh boy, lii c'est la première fois, c'est la première fois sincèrement xale bu jigéen bi mi ngi door a dund ah. Ouh boy, Buri Fall la doon souffrir.
Man dama lay ñaan rek nga jël ci sa jabar yóbbu ngeen toog waxtaanaat, ndax xale la te da ngeen di doog a dugg ci sëy.
Ñu jéem avancé li ba xam.
Do not get a consolidation loan into
Kon ñu jéem avancé li ba xam.
Getting a consolidation.
Yow wax ma dëgg, gis naa ko télé, loolu moom yéeme na di.
Yéeme na trop sax. Laa ilaha illallah. Te marché bi da dara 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 desul. Laq ba magasin yu newoon foofa yëpp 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 la yàq.
Ndogal dafa gaaw ba nga xam ne.
Du xam nga sama mag bi As Jaañ, As Jaañ xam nga ko, sama magu daara bi, jëkkëru Aana. Aana.
Ah, As jëkkëri Aana.
Aana, Aana sa xarit.
Waaw.
Sa xarit moom daal magasin bi gënoon a rëy ci magasin moom daal moo laq ba dooni doom.
Nga ni ma.
Te fan yii rek la fa sarse ay conteneur, def fa ay millions yu bëree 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 bëri, waaye bagage geeg alal geeg xaalis ga fa nekkoon lépp doon na doom. Billaahi, man Yàllaa ma sowe ndax sama magasin bi nekk ci gannaaw, heureusement ba laq ba yëggu fa.
Ay yow, loolu metti na ay yow. Waaye xam nga nag tamit commerçant yi dañoo war di xool ni ñuy installé nag.
Yow li nga xam ne danga cee def ay millions et millions.
Sincèrement, surtout lii nag soo leen xool, ce n'est même pas la première fois. Su ma juum, tout récemment rek am na ay quelques mois ñëwoon naa de ci vidéo magasin Mor Fall bi. You know what I'm saying? Yéen ñëpp gis ngeen ni magasin bi yëpp a lakk. Mooy magasin boobu noonu bañ koy inauguré. Film yi ñu ci bëri ci Sénégal fekk nañ ko, mais nigga bi daf ci def ay xaalis, ay millions yu bëri, ay centaines de millions. Film yi mu xëy suba génneew fa sax benn peeru dàll, lépp tàgg ba jeex. Waaw, sûrement Sénégal seen magasin yi, surtout marché yi, nu ñu dugalantee seen filu courant yooyu men sûrement mën na créer lakk. Mais ci biir série bi, est-ce que du Khadija moo am ñu mu yónni? Est-ce que du Khadija moo am ñu mu yónni? Parce que Khadija instant yi ñun ñëpp xam nañ sama gars yi dafa nekk pour jéem a fayantoo, dafa nekk pour jéem a vent yow quoi. Lii nii mosoon naa ko wax ne jigéen bu xasee ba génn sa vie, you feel me, dafay bëgg yow nga torox, dafay bëgg nga souffrir, dafay bëgg nga détruire. Lépp lu mu mën a def pour yàq sa àdduna dina ko def. Je ne vais pas dire nag ñëpp, mais la plupart des femmes ñu ci bëri ñoom loolu la ñuy jéem a def. Même sax bu fekkente ne mënuñu la atteindre ci côté boobu noonu, mën nañ la atteindre émotionnellement quoi. You know what I'm saying? Mën nañ jéem a nekk ak beneen góor di ko bëgg-bëggulu pour jéem la naqaral, comme situation bii nii rek, situation diggante Buri Fall ak Ndiaw Diagne. You feel me? Ñu ci bëri ci jigéen ñi buñ la bàyyee wala yéen ñaar ngeen am problème, boy, su mi li ma lay conseil mooy bu yeboo rek nga jéem a taxawaat ba dëgër, xam ne am nga combat boo nar a xeex.
Bi nga la bàyyi ci xoolal ci yan anam nga ko bàyyi.
Li ngeen wax de dëgg la.
Et puis.
Da ngay bàyyi ma xelal la jus.
En tout cas neex na.
Gën laa dosé. Bu ko defee yokkaale sama volume mu jonge tuuti.
Jaru ko, man ndax naa la ba pare. Neex na trop, vraiment merci beaucoup.
Non, yaa ko moom, yaa ko moom.
Merci amour.
Ok, je t'en prie.
C'est gentil. En tout cas là, tu m'as agréablement surpris, vraiment. Franchement, man xaw ma woon ne que ci àdduna sama jëkkër mën na lii.
Te loo xam.
Li mënul nekk, mënul nekk, dimbali ma nga ñëppati ma pour ma xool ndax dëgg la bébé.
Bien sûr.
Ma xool bi yàlla ni.
Bébé déedéet. Par là bébé, lii la la. Non. Bébé, lii du dëgg, lii day. Bébé, t'es sérieux? Bébé déedéet, lii mënul nekk, mënul nekk, dimbali ma nga ñëppati ma pour ma xool ndax dëgg la bébé.
Bien sûr, madame Ndoye.
Bébé, sérieux?
Tu es actionnaire majoritaire de King Paints.
Ay.
God damn, sûrement lii nag moom mooy revanche dëgg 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 nag. Surtout dans une entreprise boo xamante ne yow Ndiawar Diagne fa la defoon 45% am, jékki-jékki récupérer ko, you know what I'm saying, lépp rek pour jéem la chantage yow, lépp pour jéem la not. Léegi tey suñu borom dogal yow nga am borom kër boo xam ne dafa ñëw récupérer li nga xamante ne Ndiawar Diagne daf ko fa defoon, mu ñëw jënd yëpp jël teg ko sa loxo. Li ci gën a garaaw mooy nigg bi tamit moom dafa investir ci biir entreprise bi quoi aussi. Te léegi sûrement foofu la nar a yóbbu Seydou wala yooyu, I don't know, je sais pas ndax foofu lay yóbbu Seydou wala. Mais lii nii su ko Ndiawar Diagne yëgee, Ndiawar Diagne gën nan na ko gën a naqar waaw.
Ku lu bàyyi.
Oh my God damn.
Ay waay, ay waay, ay ay bébé, ay bébé, ay waay, ay waay. Bébé yow tamit.
Yaay borom.
Sérieusement.
Ah mais.
En fait xaw ma sax lan laa war a wax.
Amoon lu war a wax. Lii sama devoir la ci yow.
Franchement là moom ça montre que ñi baax ñi ngi baax ba tey.
Wax dëgg yàlla. Xoolal ci yu mu jóge, xoolal ci li mu dal. Ah man dama ne woon ne sax est-ce que duma dem këram baalu ko kii daal may ko doole.
Dem fan?
Seeti asak ana.
Asak.
Ma masawu leen ma.
Seck. Yow foo ne xalaat nga dugg kër Asak Ana ne dangay masaw? Ay yow xanaa dangaa fàtte xalaati Ana? Soo fa duggee léegi mu jàppee ko leneen. Loolu moom diggaluma la ko. Bu dugg foofu.
Ana day wax dëgg yàlla.
Sûrement parce que yow sa jabar ji moom ak ñun ñëpp xam nañ ni jubóowul ak moom quoi. You know what I'm saying? Sûrement tamit dina jéem a profité situation bi pour je sais pas, pour jéem a venger ci moom, wala sax mën na dem ba xalaat ni sax que ana mën na la jéem a doxaan affaire yooyu noonu.
Rafet na de, waaye dañ koo tooñoon de.
Ah waaw, loolu yëpp dëgg la, waaye xam nga nag li fi jaar yëpp dafa bari. Est-ce que xam nga ne yëgul ne sax sëy naa ak yow?
Ah, famille bi benn la, amaan na yëg na ko.
Ah déet, famille bi benn la woon de, waaye jamono yi dootul benn de. Séparation am na yàgg na.
Ah, problème am na dëgg la, waaye amaana yëg na ko rek, waaye yoonam da cee nekkul, moom nit ku maanu la.
Waaw, loolu de.
Man de dama doon xool rek ci diggante jullit ak moroomam.
Surtout nag bu nekkee jàmbaar comme yow. Mais li sama devoir la. Man yaa ma moom di. Yow moom moo sama alal, man nga moom.
Waaw, mais lii dafa ëpp yow tamit.
Lan moo ëpp? Yéen dañ leen mën a fay.
Ci nigga bi def booy nigga bi dafa teel a jox lépp. Ma ne ko ci nigga bi dafa teel a maye boppam. Oh, Ndiawar Diagne, Ndiawar Diagne, yow li nga yoroon sax xam oo ko. Barki rasulillahi. Mais pourtant xoola Choumi TV li ma daan ñëw yëpp di chronique ci série bi, man mosuma woon xam ne sax que Boury Fall dina dem ba am benn jëkkër. Ah, mais ñu ci bëri ci yéen ñi ma yàgg yàgg ma dégg ma wax ba ni kii da nga koy fase midi, midi 3 minutes mu sëyi. Mi ngi nii, lépp loo xam te ne mosoon naa ko wax rek mi ngi nii. Kii du jigéen buy lamb yaa baax. Man Choumi li ma waxoon loolu dama ko gëm ne dafa am ay góor ñoo xamante ne bu ñu amoon xaalis jigéen du leen mës a nopp. Te sûrement Ndiawar Diagne ci genre góor yooyu noonu la bokk. Man Choumi, j'en suis sûr que Ndiawar Diagne su fekkoonte ne du góor bu am xaalis, ma ne la du mës a nekk kii ala wax, ñoom ñaar duñ mës a sëy. Sûrement ba ñu jël Boury mii, Boury xale bu tuuti la woon. Ah, sûrement rek, sûrement Boury xale la woon, papaam ak yaayam jël ko dugal ko ci biir sëy bi. Mais ñëpp ñuy seetaan série bi xam nañu que ñoom ñaar seen couple sax saa waay mësul ànd. Sincèrement.
Yow, ñun góor dañ leen di war di sargal, di leen sagal fu ñu toll.
Ay waay, ay waay.
Waaw, doo bàyyi si ngay def.
En tout cas daal, Franchement sant naa Yàlla bu baax bi moom.
Avancé lii.
Appétit sax nag yow tamit nag bébé, bébé, lii mënuma ci tegaat leneen.
Il faut ànd ak appétit.
Baax na, baax na, baax na. Bébé.
Lu may doo reer sama reer bi li ma ci daj yëpp. Yow man li ma daj yëpp dugg waañ.
Mais bébé, xam nga lii lan la?
Waaye dama ne reeral ma, man lii mooy ko sama xol. Lii sama devoir le plus absolu. Day gën a neex reeral.
We've done it, Mabel. We put this into this.
When you connect with your inner animal, there is only one thing.
Naa def.
Jaaj.
Jaañ, Jaañ.
Jaam rek, Jaaj.
Na nga def?
Alhamdulilah, Jaaj.
Alhamdulilah, bisimilah, ñëwal nii.
Yaa jëru ko sax.
Ah.
Dama fi doon ñëw rek. Doon la masaw ci li nga xam ne am na dal na ci sa kaw, muy sa magasin yooyu lakk.
Jërëjëf Jaañ.
Maa ngi koy mettitlu.
Jërëjëf.
Yàlla yóbbu sa ay.
Amiin.
Waaye gis nga As. As, yow yëfi baadoola nga ma def, ah.
Ah.
Oui, yëfi baadoola nga ma def. Maa ngi yow ba ñu séq ab bor, kenn yëgu ko. Soxna ñëw sama kër di ma attaqué naa ma fay la As Jaañ xaalisam bi. Loolu jaadu na?
Soxna Jaañ moo ñëw sa kër?
Yaa ko yónni.
Yebalu ma ko.
Ah kay.
Yebalu ma ko de.
Non, sincèrement yónni, ah, ñun ñëpp xam nañu soxna Jaañ moom jikkoy seytaane la yor.
Nga toog mu ñëw ne ma As Jaañ ma yónni, ay bitigam dafa lakk, nee na nga jox ko xaalisam.
Waxul dëgg.
Yaa koy yónni.
Waxul dëgg, Jaañ.
Gis nga nag leen laax lay xamal, man as gor laa. Kenn dama fay ñaari yoon.
Ma ne Jaañ.
Waaw.
Defal ndànk, sama rakk nga. Bi may seq ak yow, maag yow rek ak Yàlla la. Te man xaw ma soxna Jaañ fu mu ko yëge, man waxuma ko dara.
Turki jàmm, xanaa ay jinne ko ko wax. As Jaañ, bul bàyyi sa xel mi ngay foowee.
Déet.
Man dërëm bu dul dërëmu jinne jox naa la ko.
Ma ne.
Déglu ma rek, déglu ma rek. Commerçant nga, may commerçant, ñuy jëflante ma ak yow guddeeg bëccëg, te samay jabar sax musu koo yëg. Yow lii lu mu doon?
Aana mii ma nekkal sax mus ta yëg ne.
Ah kay, wax nga ñëpp. Soxna nag moo gënoon téye aw làmmañam, fu nekk mu yóbbu ma fa. Njawar Jaañ amee na ko xaalis, bitigam ba lakk na. Man xam naa fa ma soxna yóbbu soxna, ay naar dee ci biiram. Waaye tooñ nga ma de.
Kon nag Jaañ, danga may tuumaal.
Ma tuumaal? Yaa ko wax ji.
Dama bañ nga dugg foo xam ne nii du baax. Li fi jotoon a jaar sama digganteeg yow, bëgguma mu amaat.
Di As, dama ne As fu mu yem neex, gat sa moom gat saa koy faj rek. Waaw, danga maa toroxal. Waaw, parce que boo jëlee sa sarak ne ko Njawar amee dama xaalis, mu ñëw attaqué ma, loolu mooy taal bi tàkk rek.
Kon yow fi mu ne gëm nga ne moom.
Looloo ne. Looloo ne.
Kon nag.
Oui.
Ndok man lii bettuma ci yow, ndax képp koo joteel alal la tax.
Ndok ci lay liggéey.
Ah oui, sincèrement Diagne de nit la koo xamante ne bàyyi peut-être, mais Diagne ni mu ñàkkee sang-froid ci xaalis sax man dafa dépassé quoi. Mais nit ki mën a bëgg xaalis, ñun ñëpp a bëgg xaalis.
Man ci mi dama bëgg xaalis. Fii amul benn doomu aadama buy yeewu suba ba ngoon te doo wut xaalis. Sëñ bi, ñëpp a ko bëgg, mais xaalis nit du ko jaamu, nit war du jaamu xaalis. Mais kii ma gis nii, kii dafay jaamu xaalis. Ah, nigg bi du maslaa, du négocier, kafu ci réew ci. God damn. Sûrement nag seen famille bi fii lay jaaree yëngu. Ah, sûrement seen famille bi fii lay jaaree yëngu.
Waaw, waaye doo fay.
Ci la ah, xanaa ko yow mënoo fay.
May million.
Waaw, dama ne.
Moo la gënal fay junni.
Waaw, dama ne. As daal, l'affaire c'est ça. Dinaa la fay sa xaalis.
Ndok.
C'est tout.
Ndok, yow gis naa ne yow ñaawal ñaaw da ngaa bëgg mu ñaaw.
Samay Conteneur nag moo ngi ci port bi. Fay naa ko, mu ngi génn. Su génnee naa la jox li ma la amee.
Ndok.
Waaye gat sa nag, gat saa koy faj.
Ndok.
Sa rak na préparé, dinaa ko ñaf ci kaso bi.
Sama yoon new ci.
Ndax ay millions yu bëri la ma amee.
Kon yéen ñaar fay.
Waaw, léegi sûrement mi ngi noonu rek, mi ngi noonu. Mooy sànq li ma leen doon wax rek, mi ngi noonu. Sànq li ma leen doon wax ne situation Modou, yéen ñëpp xam ngeen ni Modou Diagne tamit dafa falsifié ay kayit.
Yéen ñaar fay am, ndax xam naa ne doo joxe.
Ah, man.
Yow fay mën ngaa may million waaye.
Incha Allah, ci kàttanu Yàlla, conteneur yi génn, jox naa la sa xaalis.
Ah waaye ma ne toppal na le yow ko yow doo fay bor, fay bor nga xamul. Mën ngaa lépp waaye doo fay bor. Na ñaaw, na ñaaw. Waay yow, man maa ngi nii nattu dal sama kaw, ma lakkale boobu ba tey doxoo fi, woo ma téléphone ne ma grand massa nga ñëw fii di am looy wax, di nga ma fay sama xaalis.
Oh boy, problème yaa ngi door a commencé. God damn. Eh, sincèrement, xaalis moom, xaalis amul kóllëre de. Xaalis rek, xaalis amul kóllëre baay. Waaw, mi on sama gars yi, en tout cas daal Choumi TV daal léegi laa indi woon ñëw seen ñëwoon pour ama xalaat film yi. Sincèrement, seen série bi dana naa compliqué trop. Ah yeah, sûrement léegi bis bu ñu yaa yëgee ni que jëkkëru Buri Fall bay dafa mujjee jënd 45 % yi nga xamante ne moom la retiré woon. Yaa sûrement tamit dina gën a am lu ko gën a metti. Yeah, sûrement dina am lu gën a metti quoi. Waaw, mi on sama gars yi, Choumi TV daal li indi woon ñëw pour partager ko ak yéen. You know what I'm saying? Sûrement d'ici kañ sax, d'ici ay dimanche wala yooyu noonu rek. Film mi Choumi TV, incha Allah dinaa ñëwaat pour jéem a def analyse ci série Bété Bété. You feel me? Choumi TV di leen rappeler rek, ñi nga xamante ne door a teew ci page bi, nee nañ Choumi TV, ça part des actualités, sama gars yi. You know what I'm saying? Lu ci bëri damay ñëw pour di waxtaanee ci xew-xew yi, mais aussi des fois damay chronique si série Even Produit. You know what I'm saying? Série xaalis oo série Bété Bété, même jour mi génn. Kon s'il vous plaît, dugg leen ci biir page bi ngeen abonné. Boo leen abonné pare, bu leen fàtte activer cloche de notification bi. Waaw, mi on sama gars yi, Choumi TV di leen rappeler tamit, sama gars yi, bouton j'aime bi ne leen am na solo. Film ñu ci bëri seen gis naa ne yéen a ngi ci, chaque fois mu dugalee vidéo da ngeen di amee, da ngeen di partager. You know what I'm saying? Choumi TV di leen remercier ci loolu. Waaw, Choumi TV di leen remercier ci loolu. Xam ne sama gars yi aw ma seen fay. Waaw, sûrement sama gars yi mi ngi noonu rek. Choumi TV di leen jox rendez-vous incha Allah d'ici bientôt, dimanche wala yooyu noonu diggante. Waaw, incha Allah d'ici dimanche. You know what I'm saying? Choumi TV di leen bëggee ñëpp.